Al Azhar TV. Information, religion, divertissement, santé, Al Azhar TV. Al Azhar TV mooy seen télé bi leen gën a jege ak ay xibaar yu wóor.
Nag fii mooy al udhiya, mooy gàtt bi nga xam ne moom ngay lottal ngir dundale ko sunna Sidna Ibrahim. Kon bàyyi ma lay doon, te mënoon naa doon nit, ndax histoire bi fa mu jóge yépp xam nañ ko, mooy yenent Yàlla Ibrahim. Loolu sax leeral ko dëgg-dëgg taxuñoo jug, am na lu ñu tax a jug, waaye ci résumé ko rek, yenent Yàlla Ibrahim suñu borom dañ ko doon natt, ndax toog na lu mat 80 at ak lu topp, Yàlla di ko doog a wërsëgal doom. Doom joojee nag, bi mu demee ba xaw a dëgër, Yàlla natt ko ni ko sa doom ji rendi ko ci ay nelaw. Te ab yonent lu mu gént dëgg la. Bi mu xëyee daa di waxtaan ak soxna si, waxtaan ak doom ji, ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ci loolu. Suñu boroom di ko seetaan, yonent Yàlla Ibrahim daas paakaam ci yoor yoor googu nga xam ne mooy bisu fukkeel bi ci weeru Zulhijja. Waaye nag bi nga xamee ne dawal na ko ci putuk suñu maam Ismaayil, muy doomam jooju, paaka ba dëggul, waaye amoon na yéene yi rendi ko. Waaye suñu borom moom mooy joxe ndigal lu mu mën di doon. Paaka bu ko Yàlla joxul ndigal mu dagg, du dagg. Waaye nag ba mu daggee dagg daggul, ndekete suñu borom fas yéene na ko remplacer doomam jooju am xar. Ñuy wax ni xar ma nga jóge àjjana. Biñ ko andilee rek, suñu borom rocc Seydina Ismaayil, daat koy roofal xar ma. Ibrahim rendi. Ndeke bi mu rendee moom foog na ni doomam la rendi, ndekete woo am xar la rendi. Yàlla suñu borom daat koy wax ni ko: qad saddaqta ruya, li nga géntoon ca ma digal la ko, xam naa ni def nga ko te defantuwoo ko, donte jotoo rendi sa doom, ma remplacé ko akum xar. Kon yiwu ku rendi doomam lay am. Fi ne na yonent Yàlla Ibrahim, ku rendi doomam ci yoonu Yàlla, yiwu woowu lay am. Ba tax na nag ñun ñu koy roy, ngëneel la ci ñun. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat ni sunna la soo xam ne sunna suñu feddali la, su dëgër sax, soo xam ne képp ku ko man war na ci yow nga def ko. Kon nag ab gàtt la boo xam ni da nga koy rendi wala da nga koy lottal ngir jaamoo ko Yàlla, waaye du la neen, ngir jaamoo ko Yàlla. Moo tax mu ni bi niyatil taqarrubu ila Allahi taala, du la neen, du pour puukareew, du pour maa la ëpp am xar, du pour am naa ko amoo ko, waaye lan la def ko ngir jaamoo ko Yàlla. Nga soo ko lottaloon ba pare, jël lépp sax maye ko wala nga saraxe ko, bu yoonu kenn nekku ci. Suñu borom nee na li ma ci ñor rek mooy su ma xaree sa xol wala bu ñu xaroon sa xol, ñu fekk ci ragal Yàlla, ñu fekk ci ak def ko ngir Yàlla kese. Waaw, kon nag nañ ko bàyyi xel. Léegi dañuy ñëw rek, ginnaaw waxtu wi dafa xat, ci tabaski, ay leeral ci tabaski. Am tabaski muy xar wala bëy, ndax moo gën a siiw, ndax moo gën a yomb moom jamono bi, donte nag ak gëléem mën na cee dugg. Bu fekkee ci xar la, suñu borom bi nga xamee ni yonent Yàlla Ismaayil namm na mu rëcc ci dogal boobu, am xar la yónnee ngir mu jotee ko ko. Looloo tax li gën ci tabaski mooy su mënee nekk am xar moo gën. Xar mi tamit na nekk xar mu góor, loolu moo gën. Su mënee nekk xar mu góor am kuy, nu mu gën a réyee tamit ci la gëne, nu mu gën a réyee ci la gëne, waaye bu nekkee am xar daal moo gën. Niki noonu xar mu góor mi tamit, xar moo xam ne kenn tàpp ko moo gën xar mu ñu tàpp. Niki xar mu ami béjjën sax moo gën xar moo xam ne amul béjjën, waaye am kuy moo xam ne kenn tàpp ko moo gën xar moo xam ni dañ kaa tàpp. Niki noonu tamit xar mu ñu tàpp moo gën bëy woo xam ni kenn tàpp ko, ab sikket daal.
Sikkat boo xam kenn tàpp ko, xar muñ tàpp ko gën. Lu tax? Ndax xar moo gën bëy ci tabaski. Niki noonu tamit bokk na ci li mat a sàmmonteel mooy bëy woo xam ne kenn tàpp ko moo gën bëy wu ñu tàpp. Kon ginnaaw xar bëy moo ci tegu ci li gën, waaye nag bëy woo xam ne kenn tàpp ko moo gën bëy wu ñu tàpp. Niki noonu tamit bëy wuñ tàpp moo gën bëy wu jigéen. Gis nga, kon noonu la tegalo, bëy wuñ tàpp moo gën bëyu jigéen, waaye niki noonu bëyu jigéen moo gën aw nag. Gis nga ki nga xam ne dafa am xaalis di wane ne moom xaalis dama jënd ngandaw yëkk, ki jënd am xar mu baax, ki jënd am xar jëndee ko 150 000, kee jënd aw yëkk jëndee ko 1 million, ki jënd am xar moo gën a nekk ci sunna. Su fekkee ni ki jënd aw yëkk mënoon naa am xar. Kon moo tax tabaski am xar moo gën aw bëy. Kon loolu li muy tekki mooy du aw yàpp wu bari loola ci Yàlla soxla. Bu doon yàpp rek nag la ñuy jiital, waaye nag moo gën gëléem. Kon ki nga xam ne dañoo xoolan ñu te bariwul li muy am, ñu xool ci dëkk bi fu ne mu wër fa amul xar amul bëy, waaye nag am na nag te am na njëgu nag, man nag am na te moom it am na njëgu mag, am na njëgu nag. Kon bu boobaa aw nag mën na kaa tabaski, ndax nag moo gën a nuru xar gëléem. Su ko amul nag mu door a dem ci gëléem. Waaye bu fekkoon ni nag li ñuy tuddee hadaya mooy ñi aji Makka, nga xam ni had yi la ñuy def, ñoom duñ tabaski, had yi la ñuy rendi. Ñooñu nag gëléem moo gën, teg ci nag, teg ci xar, teg ci bëy. Kon loolu it mat naa leeral. Leneen li ci toppaat tamit mooy bu dee ci xar, man xar moo baax, comme ni ko borom xam-xam waxe, ñetti wax ñëw na ci. Ñii nee nañ am xar lu mu gàtt gàtt war naa am 10 at, xaw ngeen baal ma, am at laa bëgg a wax. Ñii ni na am 10 weer, ñii ni déedéet na am 8 weer. Gis nga ko, ñii at, ñii 10 weer, ñii 8 weer. Waaye nag loolu xilaaf boobu, maanaam wuute boobu, man damay jàpp ne rek comme ni ma koy waxee, mi ngi aju ci façon xar yi nga xam ni moom la ñuy wut rek. Ndax am na xar moo xam ne 8 weer la am, race bi mu doon tax na mu ëpp fuuf xar mi am at. Kon daal ci gàttal, lu mu néew néew xar mi na am 8 weer. Waaw, léegi moom daanaka ñu bari xam nañ xar, soo xoolee am xar rek da nga xam ndax lii mat na tabaski wala matul tabaski. Waaye su fekkee bëy nag moom dañ ni faaw mu mat at, moom at na ko mat bay dugg ci atum ñaareel bi, nga xam daal bëy moom mat na at, mat na, matal na sëkk at. Kon nit loolu mat naa leeral. Su fekkee nag la moom dañuy bëgg mu dugg ci ñeenteelu atam, nga matal na ñett ba dugg ci ñeenteel bi. Su fekkee gëléem la nag moom na matal 6 at, na matal 6 at. Kon yooyu mooy yi nga xam ni moom lañuy leeral ci tolluwaayu tabaski. Waaye loolu lépp it teewut xar mat na ma wala te li ñuy tabaski, xar wala bëy wala lu mu mën di doon, mën naa mat ba pare te du matum tabaski. Xar moo xam mat na, rëy na, waaye matul am tabaski. Lu tax? Ndax dafa am sikki yoo xam ni bu ci amee ci li nga war a tabaskee rek, loola du matum tabaski, dootu ko matati. Yooye nag bokk na ci sikki yooyu, xar wala bëy wala lu mën di doon boo xam ne dafa pat pat, maanaam benn bët bi baaxul, xar moomu wala bëy woowu du mat am tabaski. Da ngay seet ma neen. Wala gàtt boo xam ni dafa feebar, xar moo xam ni yaa ngi xalaat naa fii ak 3 fan de gëw ma ni dina fi dundaat, far tabaski gi di suba nga ne ah baal ba suba, bu ko fi tabaski gi fekkee ba suba bu soobee Yàlla ma rey ko tabaskee ko.
Loolu dañ lay wax ni la déedéet, du mat am tabaski, du matum tabaski. Niki noonu tamit xar wala bëy woo xam ni dafa am laago, dafa làgge daal, te soox bi tamit day soox soox bu metti, bu boobaa xar moom wala bëy woowu tamit du mat am tabaski. Boo demee ci risaala sharh bi dalay leeral nan nga koy xamee ni soox bi metti na, mooy su àndoon ak jur gi ñiy waaxu di dem, moom mooy des ginnaaw, du leen mën a dab. Bu ñuy daw wala ñuy waaxu di dem, bu du leen mën a dab. Bu boobaa dañuy jàpp ne ah, xar mi kat soox bi metti na. Waaye nag ne bu fekkee ni nga xam ne boo amul seetlu sax doo ko ci gis, boo amul seetlu doo gis ni sax xar mi am na lu ko dal ci tànk bi, boobaa moom nee naan dara nekku ci. Niki noonu tamit gàtt boo xam ni dafa loof, dafa yooy, nga xam ni dafa yooya yooy ba nga xam ni bu la mën nga ko sëq sax sànni ko ne. Xam nga am at mën naa am xar mu am at wala at ak lu topp, te boo ko xoolee da ngay foog ni sax matalul 6 weer ndax ab yooyaayam wala yu mel noonu. Bu boobaa tamit xar gàtt boobu tamit du mat am tabaski, ndax dañuy bëgg tax mu xaw a tane. Bu ma nee suur nag, comme ni ma ko waxee sànq, moo gën, nu mu gën a rëy moo gën. Waaw, ci gàttal daal nu mu gën a nuroog xarum suñu maam Ibrahima ci melo moo gën. Niki noonu xar moo xam ni nopp bi dafa dagg, nopp bi dafa dagg. Xar mu nopp bi dagg nag dañuy wax ni bu fekkee ni tuuti rek la dagg, da ab coppati rek moo ci dagg, xar moomu ba tey baax na. Waaye bu fekkee dafa xàppatiku wala nopp bi yépp dagg, xar moomu moom du mat tabaski, jéem seet ma neen. Bu fekkee nag sulus bi lañuy wax weesuwu ko, boo xaajee xar mi, boo xaajee nopp bi ñetti xaaj, fekkee li ci dagg matul benn xaaj bi rek baax na. Ma joxe exemple, nopp bi, noppum xar bi bu fekkoon ne 15 centimètres la, 15 centimètres, tant que 5 centimètres yi dëggul jëm kaw rek, bu boobaa loola mat nam tabaski, bu fekkee ni yeneen melo yi daje na ci. Niki noonu tamit bàyyi ma boo xam ni xar moo xam ni béjjën bi dafa dàmm, ngi mel ne rek ci fajar gi ñu ni tey la tabaski, ci fajar gi muy xeex wala mu mbëkk dara, béjjën bi wekkati ko muy nàcc, waaye muy nàcc nga xam ni deret ji mi ngi ko wër, xar moomu du mat tabaski, ndax bu kéemaanu Yàlla duggul fii ak ñi tabaski ay 10 heures yooyu munu fee wér moom. Waaye su fekkoon ne nag laataa tabaski la woon ñu defal ko fajtal ko ba xar mu wér, nga xam ne wér na, bu boobaa loola mat nam tabaski. Waaw, dañ koy dugal ci xar mi comme xar yi nga xam ne amuñu béjjën rek, noonu leen Yàlla binde. Kon bu boobaa xar moomu dana mën a tabaski. Waaye tamit am na leneen loo xam ne nañ ko leeral, mooy tabaski li ci gën ci kiy tabaski moom mu rendil boppam. Ki tabaski su ko mënee, su mënee mooy na rendil boppam ngir laan muy roy sunna Seydina Muhammad, comme na ni ko Seydina Muhammad daan defee, moom moo daan lottalal boppam. Waaye nag su fekkee ni mënu ko ngir ngant, moo xam dafa mënta kii wala moom li mu préféré daal mooy na keneen wuutu ko, ba tey amul benn jafe-jafe, keneen mën na kaa wuutu. Lee moom dañ ko sopp rek. Waaw, nga xam ni sax suñu mag ñi aada yi ñu fi bàyyoon ba tey mi ngi wëy. Loolu sax da ngay gis ni aada la ju dëgër, ju rafet,